Tey nag suñu reportage Thiomby lañ koy defee. Thiomby nekk benn gox bu nekk ci département Kaolack, arrondissement Sibassor, ci ginnaaw Gandiaye à gauche. Booy dem Thiomby nag, mën nga kaa jëlee tali bi jëm Gandiaye sa gauche ci rang-rang bi. Di nga romb village bi ñu naan Xaar Yàlla, di nga romb village bi ñu naan Kër Ngor Sano. Ginnaaw bi ñu dawee 3 kilomètres diggante Thiomby ak Gandiaye, yeski nañ suñu gox bi ñu naan Thiomby. Tableau baa ngi nii di leen ko wan. Thiomby nag nekk na dëkk bu mag, dëkk boo xam ne nit ñaa ngi yëngatu ci activité yu bari. Boo xoolee ñi ngi ci menuiserie bi, ñi ngi ci transport Jakarta bi, ndax booy dem ci dëkk bi Jakarta moo la fay dugal boo amulee oto. Ñii ñi ngi ci wàllu mbay mi. Gis ngeen ni àll bi yëpp li ñu daw yëpp, gis ngeen toolu gerte yi, toolu ñebbe yi, toolu dugub bi. Ñoom tamit dinañ yëngu ci wàllu napp ji, ndax am na ay îles yu leen wër foofu yëpp, dañuy wër ci wàllu napp crevette, jën yu mag. Dëkk bi nag dëkk bu mag la, am na lycée, Ngeen koy gis ci image yi, am na poste de santé, am na église. Gox bii di Thiomby nag gox bu yaatu la, am na 26 village, Xalabaas, Buuj, yooyu yëpp ci village yi la bokk. Courant bi léegi ñëw na fi, ndox mi tamit ñëw na fi. Lu waral suñu tànk yi tey fii ci Thiomby mooy dañoo ñëw nemmeeku benn jàkka bu El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom tabaxoon le 25 novembre 1985 ci ndigalu xaritam, soppeem, léppam, mi Seydina Mohamed alayhi salaatu wassalaam, yaa Moustapha Taaha Yaasin Tayyibun Mutaharu.
Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin xayral wara rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Yéen ñi seetaan Kifne TV di télé ki fi nekk te kenn rek moo fi nekk, chaque jour moo koy wax, muy Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam. Tey nag dañoo ñëw déplacé wu Gandiaye, ñëw dëkk bi ñu naan Thiomby. Góor gi awoon fi, tabaxoon fi benn jàkka, jàkka ju célèbre si Dalaa'ilul Xayraat. Tey nag moom lañ ñëw visité waat, xoolaat cosaanu jàkka ji. Incha Allah rabbi, bu si kanamee léegi dinañ dugg ci waxtaan wi neexee Yàlla. Asalaamaaleykum góor gi.
Waaleykum salaam.
Ñuy bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man maay imam Mamadou Ngom, nekk imam ratib bu commune bu Thiomby, Thiomby séeréer.
Thiomby séeréer. Ah, cosaan bi Thiomby mooy si lan lay signifier séeréer?
Thiomby mooy Thiomby séeréer.
Mooy Thiomby séeréer. Lan la, lan Thiomby amul signification?
Maanaam Thiomby daal ab dëkk la boo xam ne góor bi ñuy wax Njaak Yaamoon moom moo ko sancoon.
Moo ko sancoon.
Tuddee ko Thiomby.
Tuddee ko Thiomby.
Waaw, ñi fi dëkk yépp nag, amul làkkat, amul leneen, lépp ñëpp ay séeréer la.
Ñëpp ay séeréer.
Moo tax ñu koy tuddee Thiomby Waaw, incha Allah.
Thiomby séeréer. Dëkk bi daal nuru na ma dëkk bu calme.
Voilà, mu ngoog.
Ñu ngi noonu. Tey nag dañoo ñëw nag fii nag pour def benn histoire, revisiter histoire ci jàkk ji ñu nekk nag, te El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom tabaxoon ko fi. Léegi ñu lay laaj cosaanu jàkk ji nan la demee ak ban at lañ ma sa lañ la defar jàkk ji.
Waaw, jàkka ji moom, góor gu ñuy wax góor gi Ibrahima Niass, ñu koy wax Baay, moom moo ko rëddoon. Ñu ko rëddee itam, tabax ko ba mel na mu war a mel. Léegi àdduna di dox, di dox, di dox, di dox, ba góor gu ñuy wax Alxaaji Mouhamadou Moustapha Ngom jaar fi, jaar fi ay ati at sax, defaraat tabax bi, def plafonnage bi, defaraat peinture bi, lépp daal loo fi gis ci jàkka ji fi mu toll nii, moom moo ko fi def. Mu ngi ko defoon le 24 11 85. Moom la defaraatoon jàkka ji. Waaw, bi mu ko defaraatee, date baa ngi nii ñu Waaw, mu ngi fii ci bunt bi.
Date bi fi ñu ko bind fii.
Date baa ngi nii. Moom Alxaaji Mouhamadou Moustapha Ngom mu ngi nii. Le 24 11 85. Moom la ko defaraatoon.
La ko defaraatoon.
Ba mu ko defaree ba léegi itam, li mu fi def moom moo fi ne ba léegi. Chaque année nag daan na fi ñëw di def gàmmu.
Di fi gàmmu.
Waaw, di def ak gàmmu. Def na ko ay ati at. Bi mu ko defee itam, Tuubal na fi mbooloo yu bëri.
Bëree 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 bëri.
Ay góor ak i jigéen. Li ma fi mujj a fekkee. Ndax at yu bëri ma boobu maa ngi ci àll bi, am na yoo xam ne fekkuma fi. Waaye bi ma fi mujjee moom, fekk naa fi mu tuubal fi ay mbooloo yu bëree bëri.
Loolu daal yaa ngi koy fàttali.
Ah waaw, maa ngi koy fàttali, ay góor ak i jigéen. Leneen li ci des itam mooy amoon na benn garab bu nekk fii ci biti dëkk bi.
Ci biir dëkk bi.
Waaw, garab boobu waa dëkk bi daawuñ ko jëfandikoo. Bi mu daanoo nag ba wow, tombé mu ñëw fi, jógee Mboxotof.
Mboxotof.
Benn dëkk bu nekk ci gannaaw dëkk bi. Ba mu ñëwee romb garab gi, ñu ne ko garab gi moom bari na ay matt. Lu tax duñ koy kii? Ñu ne affaire yu cosaan yooyu, xam nga rek, duñ koy jëfandikoo. Waaye bañ ko kiyee, moom moo yónnee benn camion mu ñëw taxan matt yi yëpp, ñu yóbbu ko ci gàmmu bu mu doon def dëkkam. Waaw, yooyu yëpp ay histoire la yoo xam ne def na ko fii ci dëkk bi. Muy góor goo xam ne góor gu baax la. Ne woon nañ ñu amul jëkk benn jàkka bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli bu dul ci jàkka ji.
Ci jàkka ji.
Moo tax day am ay nit ñoo xam ne dañuy bàyyi ko béréb yu fasante ko di ñëw ci jàkka ji ngir di fi ñaan.
Loolu moom daan naa ko Waaw, maa jàkka ji moom chaque ngoon yonent bi dafiy ñëw julli si fi.
Waaw, ngir barke jàkka ji. Incha Allah.
Loo fi ñaan mu nangu.
Nangu, incha Allah.
Ah, yal na Yàlla nangu ñaan.
Allahumma amiin, amiin.
Yal na Yàlla nangu ñaan.
Amiin, amiin, amiin. Ñuy ñaan itam.
Waaw.
Jàkka ji su ngeen ñu mënee dimbale. Comme gis nga ay bunt yi.
Waaw.
Gis nga véranda bi ni mu mel.
Waaw, dinañ.
Comme seen maam moo ko doon kii.
Waaw, incha Allah.
Te fi ñu toll nii lépp lu fi ne moom moo ko def. Ñu ngi leen di tàllal loxo yi.
Incha Allah.
Lu ngeen ci man ci ndimbal, ngeen dimbale ñu ko,
Incha Allah. incha Allah. Sànq maa ngi dégg sa wax nga ne am na lu mu leen fi bàyyi fii si jàkka ji. Lan la?
Li ñu fi bàyyi ci jàkka ji mooy loolu ma lay wax, ne amul benn waxtu bu ñuy julli te julli wuñ ci yonent bi Waxtu wu julli rek nañ julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi nañu ko.
sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom bàyyi
Te nee na loolu moo tax yonent bi di fi julli.
Di fi julli si.
Moo tax loolu moom mënuñ koo bàyyi.
Bërëbu ñaanukaay.
Ñaanukaay, waaw. Waaw, ñu ngi fii ci Thiomby, ci palaasu jàkka Alxaaji Moustapha Ngom. Doon ko visité. Am benn soxna bu fi ñëw di ji setam. Ah, gannaaw bu ñu ko visité ba pare nag, ñu ngi ñaan ndimbal ci Dalaa'ilul Xayraat. Ñu dimbali ñu ci suñu armée bi. Ndax boobu ba léegi ñu ngi koy ñëwee te boobu ba léegi dëgg ji. Suñu jumaa ji itam kasaalika nekk noonu, bu nawetee dafay sonn. Yooyu yëpp ay place la yoo xam ne place jaamukaayu Yàlla la.
Dëgg la.
Ñu leen di woo ngeen dimbali ñu, yéen waa Dalaa'ilul Xayraat.
Incha Allah.
Daan ngeen fi def gàmmo itam, gàmmo bu am solo, ni ko góor gi daan defee. Bëgg nañu itam ñu dundalaat ko bu mënee nekk.
Ngeen Dundalaat ko, incha Allah rabbi.
Waaw, Yooyu yëpp ay naal la yoo xam ne bëgg nañ ko, incha Allah.
Incha Allah rabbi, incha Allah. Xam naa ne buñ ko seetaanee moom, dinañ la si tontu, incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Yàlla baax na. Moom bërëb kaay jaamkatu Yàlla fu jàkk boo xam ne yonent bi chaque ngoon dafiy ñëw. Ah, loolu moom lu rëy la moom, loolu moom lu rëy la, incha Allah rabbi. War nañ ko sàmm bu baax a baax a baax a baax. En tout cas moom kontaan nañ si yow bu baax a baax a baax, si accueil beeg histoire bi ñu rencontré. Yàlla na la Yàlla fay tamit, barke Seydina Mohamed, parce que mënoon nga kaa bañ a wax tamit, ñu interroger nga ne duma ko wax, waaye nag dangaa fekk dangaa baax rek di fàttali ko jëf yu baax. Kon nag yàlla na la ko Yàlla fay si barke Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam.
Lu baax, lu baax moom, lu baax kenn du ko
Sa temps bi nga perdre nii di ñu expliquer, ah, yàlla na doon temps si àjjana, barke Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam. Yàlla baax na, Yàlla baax na. Ñu ngi tamit di gërëm suñu caméraman moom tamit, suñu caméraman ak suñu jakartaman mi ñu indi ba ci dëkk bi, sonn na tamit, ku baax, ku laa biir, incha Allahu rabbi. Yàlla na ko Yàlla fay tamit te may ko kat-kat ci barke Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam ak waxtu bi ñu toll. Wasalaam, incha Allah. Yàlla baax.
Ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay gërëm, ndax munoon nga ñëw yem Gandiaye, tayal jàpp la nga yem Gandiaye bañ a ñëw fii.
Suñu rôle la, suñu Waaw, mi ngi noonu.
Waaye ndokk nag ba nga xamee ne Lislaam moom
La koy def loo sax doo ko xam.
Voilà, mu ngo.
Incha Allah.
Ñu ngi la ciy sant bu baax.
Yàlla baax.
Di la ñaanal Yàlla.
Amiin.
Yal na la Yàlla awaas.
Amiin, amiin.
Yal nañu Yàlla awaas.
Amiin.
Yal nañu Yàlla amiin.
Amiin, amiin.
Jaay Seydina Muhammad Jërëjëf.
Sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla baax na, jërëjëf.
Yal na Yàlla fay.
Amiin. Bërëbu ñaanukaay.
Ñaanukaay, Incha Allah.
waaw, loolu moom dëgg la moom. Ah papa, ñu ngi lay sant di la gërëm si témoignage bi nga def si El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom ak histoire bi nga ñu rappelé si jàkka ji. Liñ fi ñaan Yàlla, yàlla na ko Yàlla nangu si barke Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam. Waaw, yàlla ñu nga Yàlla fayal tamit, incha Allahu rabbi, Incha Allah. Lii mooy reportage bi leen seen télé Kifne TV indi loon fii si Thiomby, di nekk si benn dëkk bu nekk si biir Gandiaye. Te góor gi ñu naan El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom ñëwoon fi tabax ko fi en 1985. Te nee na woon jàkka ji rek la yonent bi di julli chaque ngoon. Nit ñi bëri dañ fiy ñëw di fi jaamu si Yàlla, di fi ñaan si seen soxla. Kon ñun tamit tànk yi fi def, Yàlla na Yàlla nangul soxla yëpp. Waaw, indi jàmm ci Sénégal, barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Allahumma salli ala Seydina Muhammad xayra wa rasul wa alihi wa sallama taslima. Jërë ngeen jëf.
Jazakallah.
Habibi.